الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور. ذكرني بالنبي وآله وصحبه النجوم. بلا عبارة المساجد ولي وخيري حدا بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في النبي مع كفاني الهدى كالكدري. للمتواجد في الدكان زيادي قد كتب المكان. للمتقى وجدت في السفينة قبل السنة يخرج في المدينة. أخلصت خدمتي على أنادي للمصطفى المعين بلا منادي.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sëriñ bi mu saxal ñu ci ak taalibe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp min ci roy. Mbokk yi, mbooloo mii ngeen di seen mooy waa daara xasida yi, mooy ñi nga xam ni seenub liggéey sëriñ baa ngi ko jaarale ci jumtukaay yi nga xam ni moo xeetoog jamono dëppoog moom, ñu gën cee xam bu yàgg boo xam ni suñu borom dogal na seenub jaare ci foofa, ñu mën ko tuddee Viber. Ñoom ñëpp ñu àndoon ca nekk, doonoon mbooloo mu néew. Sëriñ bi def ci ñoom pas-pas yu dëgër, def ci ñoom ak bëgg, def ci ñoom ak sopp, ñu tudde woon ko Bëgg Bamba. Groupe boobee it ña ngi koy fàttaliku ci sunum xel soxna ya nga xam ni ci ñoom la sëriñ bi jaarale nos googee, ñu mën caa tudd soxna Xadi Gay Baay Cheikh ak soxna Faati Gay Saalix. Ñooñee la suñ borom dogal seenu jaarale ca jumtukaay googee ngir ñu nos loolee. Ban ko nosee it ñu jàllale ko ci mbooleem seenub xame. Ba tey jii ñun xamut sax mën a bokk ci liggéey ba, ba tey jii ñu mën a ànd ñun ñëpp ñu nit ñu wute. Ginnaaw booba it ban ko defee ab diir mu tolloog 2015, 2014, 2015 ba 2016, ñu xalaat ni foofa kat ña ngi fay waxtaane Sëriñ Tuubaa suñ kéem kàttan, waaye mel na ni lan fay maye ci seconde 30 la tolloon. Nga xam ni boo fay waxtaane Sëriñ Tuubaa sax néewaa nga wax ca xissa bu yegg te mu wér lool. Ginnaaw ba nga xam ni gisee nan bii nga xam ni fekk si nañu ci année bi nga xam ne mooy 2016, ñun ñëpp ñu marché ko xam, mu tudd WhatsApp, ñu man koo ànd ba noppi yaakaar ni fa la yaatu yaatal ngay ëppee. Ñu ñëw fa ngir fas yéene faa yaatale liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ba nu fa ñëwee it Sëriñ Tuubaa ubbil ñu fa xéewal gu yaatu, ubbi ñu fa it liggéey loonu fa. Ndax ba ñëwee ba tey dañoo dakkal tur woowee ñu amoon muy Bëgg Bamba, waaye dañoo gis ni ñun ñëpp negam nee na ci suñu xol, te li koy sabab lenn rek la muy xasida. Ñu ni kon nan tudd Daaray Xasida yi ngir sunu liggéey gën a mën a yaatu. Te it ñu fas yéene fee liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey bu sax dàkk. Ba nu fa ñëwee it Sëriñ Tuubaa xéewale ñu, dimbali ñu fa, mbooloo ma fasanti koo lool ci at moom yi nga xam ne moo di 2016. Ñu tàmbalee fa liggéey Sëriñ Tuubaa, jaare ko ci Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhayb, njëkk koo siyaar. Siyaar bopp ba nu ñëwee dañ koo leeral ni ko dañoo baaxoo def sax guddi ajuma gu jot ñu jàng ak xasida, Moo xam Jaalibatul Maraaxib bokkoon na ca ak Wakaana Xaqan. Ban ko leerle Sëriñ Amsatu ba noppi, mu laaj ñu naka lañ koy defee, ndax loolu day yéeme na lool. Ban ko ko leeralee mooy ku nekk day jàng ba famiyam moroomam jël foofa àggale, ba noonu la jaalibatu bi mate. Ñi daan ko amalin ci amali jëwriñ ji nga xam ni mooy suñu jëwriñ Maam Cerno Silla ak Mouhamed Silla Sopp ak ki mbokki taalibe yi képp ku ko mënoon. Wakaana Xaqan ba it daan nañ ci góorgóorlu seen kéem kàttan, ñun ñi di wax ak yéen ak Sëriñ Mbàkke Lo, yàlla na ko sëriñ bi doolee tawfeexal ak mbokki taalibe yépp ñu yaan nekk liggéey bi. Noonu ni naan def daan ko daan ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba tey it muy di saxal guddi ajjuma ci anam boobu nga xam ni daan nañ ko defee ci daara xasida yi. Ba ci toppaat moo di dañoo demaat ba xalaat ni war ñoo mën a yam ci di jàng rek, waaye ñi nga xam dañuy teewlu war nañoo mën a jàng xasida di ko addi Yàlla Soxna Jaara. Ñu def képp bépp membre alxames gu jot da ngay jàng ñeent si ndiidi, ajjuma gu jot it dañuy jàng ab kaamil addi Yàlla ko aji màgg ji mu di borom Tuubaa. Loolu it nekk ca di dox ba siyaar bi njëkk a siyaar Sëriñ Amsatu, yaakaar naa ña ngi ko siyaare ci këru xasida gi nga xam ne taxawal na ko ca Jaalibatul Maraaxib. Ñu yëkkati addiye ja ci pas-pas ba, ndaxte booba ñu bari ci ñun gisee woon te addiye jooja la ma ci mën a fàttaliku mooy lu mu gàtt gàtt toll na ci 326 000 yoo xam ni jébbal nañ ko sëriñ bi. Te kat ban fa àggee daa xam le ni kat liggéey bi fi mu toll ni soxla na ko lool. Te it sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Basiru mi nga xam ni bokk nañu ànd nañu liggéey bi, maanaam moom la sëriñ bi jox addiye ja keroog, moom it mu xam le ni liggéey bi agsi na foo xam ni liggéey bi yittewoo woon na ko lool. Ban agsee it ci war a dox xalaat ni war nañoo mën a siyaare rek Sëriñ Seex Jëmb, booba ñi ko njëkk xalaat ci bale, ndax addiyee mbale mi la doon wax, ndax mbale mi mooy benn farub safar ngir ñu fay mën a jébbal suñu addiya. Siyaar bi it boo ban ko tàmbalee Sëriñ Seex Jëmb depuis 2016 ak léegi, guléet tey ñu man koo ñu jàppoo ko ci lu weesu safar gi. Ban diiru 2016 ba tey guléet tey ñu jàpp si siyaar Sëriñ Seex Jëmb boo xam ni maanaam génn na safar gi. Li sabab it mooy dañoo dem ba liggéey bi maanaam yaakaar ne war naa mën a weesu foofa, ndax Baay Jëmb man fay dem dañ faa yóbbu addiyey góor. Addiyey góor mooy loo xam ni dañ caa dàkk ña nga xam ni ñooy waa ahlu badar, 313 personnes yéen fa déggoo tax ñu dàkk 313 000 yóbbu fa. Ñu xalaat ni nagam dañ faa def jëfi góor, waruñ faa mën a defee ci di nuru jigéen, waxtuñ fa demee dañoo war a gën a nuruy góor. Ba sabab ñu àndale siyaar boobee ngir man ko àndale fii ngir addiye ji gën a pasteefu, mbooloo mi it di gën a dajaloo, ndax dañoo mujjoon ba ñeenti nit ay dem mbaa juróom di yóbbu addiye ja. Donte liggéey bi àgg na foofa, ndax kóolante nañ suñu biir wóolu goo xam ni kenn ci ñun ku teew rek dañuy wax ni maanaam mbooloo la. Loolu mooy ndimbal li nga xam ne Sëriñ Tuubaa dimbali nañu ko. Ba tax na tey jii ànd gi ak mbooloo mii ñu am as néew jëm ke bay jëm, yaakaar naa gëj nañ koo am. Li ñu ko may nag mooy siyaar bii nga xam ne àndale nañ ko tey. Loolu ñoo ngi ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Tey xam le it ni sant naan ndaxte àndale gi nga xam ne àndale nañ ko it wax dëgg yàlla gis nañ ci it yokkuteeg li tax ñu àndale woon ko, loolu ñu ngi ciy sant suñu borom. Daara ji it di liggéeykat yoo xam ni liggéey ñu pëseefu lan te ay ndaw lan, te ki ci mag mën nañ ko daanaka këram la nekk nii, moo xam ni daanaka may magam daara ji te gàtt gàtt amagul 40 at, waaw fanweeri atam lu néew la teg. Kon ndaw yi Sëriñ Tuubaa lan yoo xam ni sëriñ baa ngi leen di tawféexal ci tawféex yu jéggi dayo. Kon ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci ànd bii nga xam ne ànd nañ ko. Siyaar ba jëmb ba it bi ñu ko tàmbalee 2016 biñ ci waxtaanee ak Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, mënuñ ci gën a dëgëral, gën ñu ci pëseeful ngir ñu mën faa dem. Te it addiya jee sax nag jën njëkk a yóbbu moo ñu mottali ngir mat 313, ndax yaakaar naa xawma nu mu ca am na nuñ ko doxee noona, waaye jëmmi Sëriñ Amsatu moo doxee noona ba mat 313 000 ca siyaar boobee nga xam ne addiyaam daa duggaale ca addiya joojee. Bii it biñ ciy siyaar dañoo waxoon ni bu jub see bu agsee ñu ñëw fa ñu jox ñu addiyaam, waaye ñoo ko xamal ni ko suñ addiya addiyaam la moom Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Kon siyaar bii nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci Sëriñ Seex Jëmb, yaakaar naa jotaay bi néewaa na ko fi wuyoo faal, waaye suñuy xol ñun ñëpp Sidi Birahim da cee ne, te it ñu jàpp ni doomi xol la ne ca kër googee ba sabab suñuy jëf ñu jëmale ko fa. Lii moo waral siyaar bi mooy dañoo dàkkoon addiyey mbale mi, waaye dañoo dem ba addiye ji Daan xaw am na mel ñuy indi ko fii ngir it addiye ji di gën di passeefu, te ñu ngi ci sant suñu borom ci indi gën ko indi fii, ndax passeefu na loolu. Te dañoo li tax ñu dàq ko fii it bokk na ci kër Cheikh, kër maam Cheikh jërëtul àpp dara dafa yóbbu addiya. Dañoo gis ni day kër goo xam ne loo fa dugal ci kër Sëriñ Tuubaa la jëm. Bu dee suba la dañuy wax ni fa lay yendu ji, bu dee ngoon la fa lay fanaani. Negam nag xel moom Sëriñ Tuubaa def na ko ci ñun, ñun mbooloo mi ñëpp ñu mànkoo ci kon ni addiya kat jërtu dàkk dara, negam Sëriñ Tuubaa la ñuy dàkk rek, dañoo rafet njort di buñ ko jaaree ci Cheikh Fall Sëriñ Tuubaa dana ko nangu. Kon lii bokk na ci li nga xam ne mënees na koo leeral ak yeneen yoo xam ni jombut ni sunum xel ci fattu, waaye ñoo ngi kiyaat bu baax a baax. Tey bëgg lu ñu kàddu yu ñu fi wax rek muy kàddu yoo xam ni nit ki bëgg a xam dana dégg. Liggéey bi dina si jaar yomb na, ci carte membre lay doon, yaakaar naa 220 la. Li sabab ba it mooy nit ki foo bokk da nga faa war a xam ni bokk nga fa. Te it nit ku ne maanaam li Cheikh Fall da wax naan loo bokk lu ne da nga kaa war a yëg, boo yëgul rek bokkoo. Loolu moo sabab 220 yi mooy carte bi, te it boo noppee loolu rek ay sabab bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
هرب مني قبل في كرم أسار مبارزي ولسواي مبسار ملكني المالك عند داوي ما قد كفاني العلا تساوي نفعني النافع في البرولي بما به يحبطني كل ولي إلى النبي وجهت عند بافري قبل بما به أنا كمغفري للمنتقى وجهت في قبل الكسار ما قد كفاني العدو والمبسار شقى على الشيطان عند كلوى كوني خديم من كفاني البلوى يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله. إلى الإله والنبي يسار إلى سواي كل من لم يهوني ولسوى الله عن المكون نفى لخير كل من تكبر باق أباني المزايا الكبرى بلا سواي ولخير منتقى من لا يحبني وينخى متقى.